Bul dem ci fa, bul dem ci caaxaan, te naga sori fu ñu koy defee.
Bul dem ci fo, bul dem.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yéen mbokk yi suivre opération Mour Say Cër à travers sa page Facebook ak si YouTube bi. Opération Mour Say Cër tey mu ngi fii ci Pikine Icotaf, seet si suñu ay sœurs yi nga xam ne ñoom ñoo bénéficié wu ci suñuy voile gratuite yi. Ki ñu ciy njëkk a dalal, soxna si, ñu ngi.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Tur bi naka la?
Man Fanta Gassama.
Fanta Gassama, nan moo la motivé ba tax nga muuru?
Muuru dafa neex, looloo tax ma koy def. Yàlla dafa santaane ñu ne muuru leen balaa ñu leen di muuru.
Suñu deuxième sœur la ñuy dalal, soxna si, ñu ngi leen
Ñu ngi leen di fay, soxna si.
Ok, yow yaa ngi jógee ba Ouest Foire ñëw fii Pikine Icotaf pour jël si kon. Lu la motivé ba mu jaral la loolu?
Man de moom, depuis fan yee passé, man ak sama xarit bii nii, ñett lañu woon sax, dañuy faral di consulter à chaque fois seen page Facebook bi. Ba un jour sama benn copine mu ne: "Waaye yéen doo duñu woo ñii?" Ma ne: "Waa, woo leen." Keroog bu mu leen njëkk a woo ba mu jël seen numéro, kooku noonu waxtaan, mu ne après dinaa la boole ak benn kii, mooy numéro Expresso bi. Keroog jour boobu kooku dafa jooy sax. Waaw, dafa fekk ni da koo jare, moo tax mu yëkkati sama tànk fii ba Nord Foire ñëw ba fii. Suñu farata la te suñu yonente bi tamit Yàlla moo ko santaane, moo tax ma koy def.
Kon ñu ngi dalal suñu troisième sœur ba tey ci Pikine Icotaf. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Salimata Sagna.
Salimata Sagna, lan moo la motivé ba tax nga bëgg a muuru?
Man dama di dëkk ak sama mag muy muuru, moom ak ay doom, ñoom ñëpp dañ daan muuru. Waaw, te man ba ma nekkee, depuis ba ma nekkee xale, dama yàgg bëgg muuru daal, te xam naa ne Yàllaa ko santaane.
Opération Mour Say Cër tey mu ngi fii ginnaaw raay sud, quartier Pape Sène, seet si Mariama Bawa, moom mi bénéficié wu suñuy voile gratuite yi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi nuyu waa opération Mour Say Cër, di leen gërëm, di leen sant ci seen disponibilité.
Macha Allah, soxna Mariama, noo def ba xamante ak waa opération Mour Say Cër?
Waaw, dama nekkoon ci Facebook bi connecté wu parce que dama bëggoon muuru tout le temps. Bu ma jëlee décision pour muuru rek, day mel ni dañ koy génnee sama xel daal. Ma nekk ci Facebook bi di connecté wu nag ba gis benn numéro, ma woote ci rek, jot benn waay buñ naan Ismaïla Sow, je pense. Après ma expliqué ko, mu ne ma danga may rappeler, dama jàpp. Ma insisté waat woote, mu ne ma danga bëgg a muuru? Ma ne ko waa. Mu ne léegi xam ajouté la ci benn groupe WhatsApp waa opération Mour Say Cër, groupe 14. Léegi mu ajouté ma ci, ma nekk ci groupe bi boobu, gis gars yi li fay xew, ndax ñu ngi jàng suñu diine malgré que ay xale ñoo fa ne, mais dunduñu fa dara lu dul lu jëm ci charia ak lu ñu jëmale kanam.
Bi nga muuroo ba pare, loo yëg sa xol?
Sama xol bi sedd na guy, yëg naa loo xamante ne mënu ma ko sax wax.
Suñu kër yi de fees naak télé.
Ndax kuy muuru bu muy sol ay kii nu mu tuddati tubay yooyu noonu, ndax du ci yàq dara?
Su fekkee comme laaj yi ñu laaj jëm surtout bu njëkk bi jëm ci wàllu ndax ki nga xam ne dafay muuru war naa mën a sol tubay. Léegi foofu nit ki foog mu comprendre ne suñu waxee muuru, du bopp bi rek mooy muur. Maanaam muuru suñ ko waxee dafay jël sa cër yëpp, yow jigéen, ba mu dee sa tànk loxo ak sa ñaari xar kanam, ndaxte Yàlla dafa ne yudniina alayhinna min jalaabibihinna dalika adna an yurafna. Baatu jilbaab boobu daa am lu muy firi. Boo demee suratu Nuur daf naan wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa ma dahara minha. Ne illa ma dahara minha mooy li ci lu dul li ci mën a feeñ, mooy tànk loxo yi ak xar kanam gi. Léegi nit ki day comprendre ñeenti condition yi, donte mën a dem ba huit, mais quatre yi mën na ko résumer ci condition yi nga xam ne mooy tax sa yére mën a jot, ñu ne vraiment solu nga comme ni ko islam jàngale. Ne loolu tudd na jilbaab, mooy mu jot. Bi si njëkk mooy na jot. Na jot mooy kon na jógee ba ci kaw wàcc ba ci suuf, loolu mooy mu jot. Kon bu ñëwee ba ci oom yi jotul, ñëwee ba ci cheville bi, ba ci kii bi, yeel yi jotul, foog mu wàcc. Ba ñenn ñi sax dañuy wax dafay dem ba muur tànk yi, ba muur tànk yi. Kon loolu mooy jot. Ñaareel bi mooy mu yaatu. Mu yaatu, ça veut dire que war ta xat, te tubéy bi ngay sol yaakaar naa dafay xat, dafay génn sa forme, kon dafa war a yaatu. Bu yaatoo ba pare dafa war a fat, kon warul yaraax. Kon suñ nee jot, yaatu ak fat, kon dafay dàq lu gàtt, lu yaraax ak loo xamante ne bii dafa seere.
Kon ñett yooyu yëpp dafay génn. Waaye yére bi bañ a nekk yére bu fës lool, ba nga xamante ne bi foo toll nit ñi dañ lay gëstuwaat, di la gëstuwaat, nekk bañ a nekk yére bu fës lool. Kon condition yooyu suñ ñëwee, dañ ne yére boobu nekk na yére jigéenu jullit. Te ñeent yi si toll dañ naan mu bañ a am parfum, mu bañ a niroog yére góor ak mu bañ a niroog yére ay ñi nga xam ne ay yéeféer la, duñu ay jullit. Kon loolu bu ñëwee, kon day wane ne yére bi mat na. Kon nit ki mën na sol tubéy, waaye tubéy bu ko solee, il faut mu am luy teg ci kawam loo xam ne mooy tax du génne forme. Parce que soo nee doo sol tubéy rek boyal ko, day nekk loo xam ne nit ñi duñ ko comprendre. Waaw, mën na sol tubéy, mais bu solee tubéy day sol loo xamante ni mooy tax tubéy boobu du génne formam. Kon teg na ci kaw tubéy bi loo xam ne moo xam robe la lu wàcc, loo xam ne ni muur na ko ba nga xam ne loolu feeñul, maanaam génnul formam. Kon moo tax duñ wax ne du sol tubéy, déedéet, mutlaqan déedéet. Waaw, bu solee tubéy dina sol loo xamante ni teg na ko ci kaw ba nga xam ne tubéy boobu génnul formam. Kon loolu mooy li nga xamante ni bi nit ki war na cee bàyyi xel ci wàllu solin.
Am nga question bu bëgg a posé ci sa wàllu diine?
Sama wàllu diine, ah, am na yu bari lu ma waroon a bëggoon a posé, mais comme ci lii ci muuru bi daal ba tey laay posé question, parce que boo muuroo tamit danga daan sol ay danga daan teg ay greffage, léttu ay mees, di sol yoo xam ne ay yu gàtt la. Ma doon laajte ndax yooyu boo ko mayee am nga ci àq wala déedéet, danga koy may wala danga koy lakk daal.
Xanaa ñaareelu question bi mooy greffage yi mu doon teg ak mees yeeg yooyu, est-ce que da koy maye? Déedéet, parce que ndaxte loolu baaxul, te Yàlla dafa ne wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Dee leen jàppalante ci njub ak ci mbaax, ci ragal Yàlla, bu leen jàppalante ci mooy Yàlla ak loo xam dafay jur noonu. Kon loolu boo ko joxee keneen, yaa ngi koy dimbali ci mooy Yàlla, te loolu bàkkaar la woon. Yaa Yonent bi alayhi salaam nee na laana allahu alwasila wal mustawsila, Yàlla rëbb na kiy yokk ak ki koy yokkal. Kon yow yaa ngi koy joxaat keneen muy yokk, kon yaa ngi koy dimbali ci bàkkaar. Kon ñu ne dimbali boobu nga koy dimbali ci bàkkaar moo tax mu xaraam. Loolu kay da nga koy jël taal ko wala nga sànni ko ci mbalit ma, ak lu mu cher cher, il faut nga mënoo koo may keneen. Kon lépp loo xam ne dafa xaraam ci yow, moo droit di ko may keneen di koy jëfandikoo, nga ne ba pare génn nga ci, déedéet. Loolu da nga koy yaa xam noo koy éliminer, waaye bul fexe ba keneen jot ci di ko utiliser, incha Allah. Wallahu a'lam.
Waa xanaa di leen naan ndax nit ki bu xasee ba muuru, ndax ñoom day am suivi wala entre waa Muur Say Cër wala ci groupe bi lay continuer?
Kon question bi mooy nee na ndax nit ki su xasee ba muuru, ndax dañ koy defal suivi wala nu muy demee ci ginnaaw. Kon alhamdulilah, ba tey ñu ngi ak frère am bi nga xam ne moo ñu doon jël si yoon bi di ñu guidé, mu wax tuuti moom tamit si mbégteem ci nu mu gisee tey sëram par rapport démb ak tey.
Ok, merci. En tout cas kontaan naa trop parce que lii nii initiative bu rafet la. Man en fait lii nii yàgg naa bëgg sax mu def ko, puisque moom souvent dama ko doon gis muy sol ay perruque, des fois mu ñëw fii def bopp neen mel ni góor, genre ma koy tooñ naan ko lii nii rafetul, affaire yooyu noonu. Mais lii nii moom ma gis nii moom kontaan naa trop, rafet na. Te bi mu waxee da ngeen fii ñëw sax, dama ko ne ah, loolu moom kontaan naa si trop, affaire yooyu noonu. Lii moom initiative bu rafet la, te su ma sañoon moom yeneen jigéen ñëw intégré si quoi, comme koñ bi sax ñeneen ñëw intégré si, puisque lii initiative bu rafet la. Xam naa su fi fekkoon paa bi sax moom dina kontaan moom tamit. Yàlla def na ne moom fekk ko fi, dafa génn, mais xam naa su ko fekkoon dina kontaan trop, puisque paa bi moom si diine rek lay dox te si la ñuy teg. Lii moom initiative bu rafet la, merci.
Man leen ñaan yéen xale jigéen ñi muuru leen, loolu laa leen di ñaan, sama mbokk jigéen ñi yëpp. Maa leen koy yéene yéen ñëpp ngeen muuru, suñu Yonent bi yow loolu la santaane.
Macha Allah. Kon lan ngay wax sa yeneen mbokku jigéen ñi nga xam ni muurooguñu?
Man de di leen ñaan rek ñu def comme ñin rek, ñu muuru, ndax moom suñu religion la, moo ko santaane, te Yàlla tamit fa bëgg daal koy muuru. Loolu laa leen di ñaan.
Mot de la fin.
Waaw, maa ngi gërëm waa opération Muur Say Cër yëpp, di leen ñaanal Yàlla lii ñuy def Yàlla jëmale leen kanam, di ñaax sama moromu jigéen ñi nga xam ne aussi bëgg nañu muuru te amuñu possibilité bi, ñu jéem a gëstu dem ci waa opération Muur Say Cër daal, parce que lu dul dëgg dëgg ko gën. Yàlla defal ñu jàmm.
Jërëjëf soxna Mariama, kontaan nañ. Kon yéen a ko gisandoo, opération Muur Say Cër tey mu ngi woon fii ci Pikine, ginnaaw raay sud. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi ñuy topp suñu page Facebook, YouTube ak suñuy groupe WhatsApp. Ñu ngi leen di dig daje incha Allah beneen weekend, beneen bénéficiaire ak beneen quartier. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن.
من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.